Nit looy liggéey di ci sant Yàlla, bu ci boole leneen. Tey moom quincaillerie la doon def, di dem di dugali conteneur Chine. Su jugee Chine ñëw Dubaay noppalu si. Dajeeg nit mu ne ko or yi buñ ko dugalee 200 millions di nga amaat beneen 100 millions. Mu jël 200 millions yépp dugal ko ci or bi. Waa ji daw ak xaalis bi. Déjà moom Yàlla ku ko bëgg la, ndax tey bu doon keneen mën naa dof mbaa mu saalet mbaa mu xaru, waaye daa gëm Yàlla sunu Borom, toog fii ci Dubaay yor xammaali di buux. Mu wan ma këram, wan ma jabaram, wan ma otoom bi gaare këram. Mu ne ma boo gisee mënumaa dellu Sénégal, damaa jël sama xaalis yépp joxe ko ba pare. Hôtel bi ma daloon, ñu jël sama passeport, mënumaa dellu Sénégal te sama séjour ci dëkk bi jeex na. Moo tax may dawal xammaali pour mën a am dara. Waa ji boo toogee bu la expliquer, dangay xam ni kii li muy wax dëgg la, ndax man du ma gëm nit, man du n'importe qui laay gëm. Man damaa xam nit kuy wax dëgg ak nit kuy fen. Te donc waa ji dëgg lay wax, ndax li muy wax man dangay xam ni carrément kii li muy wax dëgg la. Waaye ku gëm Yàlla, koo xam ne daa jël lépp teg ko ci loxo Yàlla sunu Boroom. Barki Seydina Muhammad, fu wa ngi fu wol ma ko mu ñëw. Xam naa nag du feeñ parce que dafa am ay mbokkam, te ay mbokkam ñu ngi ko yaakaar. Du feeñ, daa am ay mbokkam, ay mbokkam ñu ngi ko yaakaar. Am ku ñëw Dubaay gis ko fi, dem ni ay mbokkam diw de dañ koo tëj Dubaay, te du dëgg. Daa am dil bu mu bokkoon fii pour dugal or, plus de 200 millions ñu daw ak moom, te loolu moo doon capitalu àddunaam. Mais ci kaw liggéeyam tabaxoon na kër, am otoom, am jabaram, am ay doomam, am léppam. Yaakaar gu tas moo ko tee delluwaat Sénégal. Yaakaar gu tas moo ko tee delluwaat Sénégal. Mi ngi fii ci Dubaay. Far Yàlla ma ànd ak fu ñuy dem di jënd bagage, mu topp ñu ba gis ma, ne ma: "Maam Ndiaye." Man kaa mu ne ma: "Daaw de photo wu nañ." Ma ne ko: "Daaw photo wu nañ." Mu wan ma photo. Ma ne ko: "Waa yow, maa ngi yow ñoo bokkoon photo bii di." Mi ngi sol lu rouge rafet. Ma ne ko: "Waa yow, lan moo xew ba ngay dawal xammaali?" Mu ne ma: "Ndogalu Yàlla de moo ñëw ci man." Wan ma vidéo yi muy doomee Siin, yi muy toogee business class, fi muy toogee ci avion bi, fi muy wëree dëkk bi partout dans le monde. Pour yéen ñiy liggéey, ngeen bàyyi seen xel ci loolu. Il fallait que ngeen bàyyi seen xel ci loolu. Nit looy liggéey mu jig la, nga ci am juróomi dërëm, sante ko Yàlla, julli ci yonent bi, bañ a dugg ci daraay caaxaan. Gis nga, man damay taseeg ay nit, ñu nuyu ma, ma ne leen ça va, ñu bëgg a insister pour topp ma, war a ñëw sama hôtel wala fréquentation wala Maam Ndiaye looy liggéey, ma toroxal la. Bonuma, ñàkkuma kersa. Bi may liggéey ànduma ak yow, bi may réussir ànduma ak yow, li ma Yàlla bi ma Yàlla di teral ànduma ak yow. Kon pourquoi ma war a tukki ñëw di ànd ak yow? Man noonu laa dundee sama àdduna. Damaa ñàkk kersa ba nit ñi dañuy foog ne damaa bon, fekk bonuma. Damay maytu ndax pexey noon dafa bari, pexeeg noon dafa garaaw. Yàlla nag mooy dogal, Yàlla mooy seet jaamam bu ko saf mu def ca moom la ko saf. Léegi maa xale bu góor bi waxtaan, ma ne ko: "Yow léegi sa passeport ñaata moo fa moo ko téye ci hôtel bi ba mënoo génn dëkk bi?" Mu ne ma temps moo ko téye. Ma xëcc sama Wave envoyé ko xaalis. Ma xëcc sama Wave man. Donc damaa ñëw ci dëkk bi pour liggéey, pour Yàlla may ma wërsëg, pour ma dolli ci sama xaalis, pour liggéey, travail. Waaye donte sénégalais la, te lim ma expliqué sama yaram daw na. Donte mënuma ko fajal lépp, mënuma ko jëndal billet, mënuma ko fayal hôtelam, mënuma ko fayal ay test dëkk bi, mënuma ko fayal dara, mais danaa am ci sama asaka yéene la ma ko yéene, ma jox ko ko. Bi ma expliqué ci saa si, taaluma sinap, taaluma dara pour dimbali ko. Man damay def te Yàlla rekk tax. Ma ne fu ubbil sama Wave. Man sama Wave foo ko fekk bu may voyage, gàtt gàtt naa ci def 5 millions pour en cas ëllëg, pour bu ma dara arrivé wala ma soxla dara, ma retiré sama xaalis, ndax dëkk yépp léegi ñoo am Wave, fépp ñoo développé. Nga ubbi sama Wave envoyé ko. Bi ma ko envoyé, mu xëy démb la ñëw ne ma jox nañ ma sama passeport, fay naa hôtel bi. Ma ne ko: "Xam maali bi ndax yaa ngi ciy sant?" Mu ne ma: "Maa ngi ciy am, Maam Ndiaye, waaye sama jabar daf maa comprendre, sama jabar nit ku baax la." Ma ne ko: "Sa famille ndax yëg nañ ko?" Mu ne ma: "Sama famille ñaanuma Yàlla ñu yëg ko, parce que buñ ko yëgee xaw ma nan la ñu war a réagir. Sama jëkk jabar rek laa ci waxtaanal, te sama jabar da waxtaan nag moom te d'accordal na ma li mu def, d'accord na li nangu na nattu Yàlla bi am." Xale bu góor bi bu daan voyage day teg plus de 50 millions wala 100 millions ci kaw lalam Ay doomam yor ko nii, mu leen di photo. Ni ma ne ko lii nga daan def, mu ne ma waaw, mu ne ma parce que dama ko daan jox sama doom yi di leen photo pour ne leen bu dara fëq seen bët bu ëllëgee, bu ma fi nekkulee, bu ma fi nekkul. Nee na ba ñu ne suba la koor, doomam bu jigéen moo ko vocal, xale la, xamul dara, ay 6 ans 7 ans lay am, ne ko papa doo ñëw ñu dem Auchan. Nee na musul wooree àll, nee na musul wooree àll. Nee na bi ko doomam vocalee ne ko papa xanaa ren du ñu dem Auchan dem jëndi ji ay bagage, nee na rongoñam yi daa dal ci dënnam, ndax nee na chaque année fu koor mu saan ko fekk day dem koore ak njabootam këram, moom ak ay doomam. Dem na ba këram 25 000 la daan joxe dépense, dem na ba léegi 10 000 francs lay jox, te balaa moo joxe 10 000 day bu xam maali ba sonn pour mën a envoyer loolu jabaram, pour jabaram mën a togg. Ma jàngat ci nag, ma ne ko bi nga ma dogaalee, gis nga ni ma la nuyoo, ça va, ndax bi ma Yàlla di teral ànduma kenn, bi may wuti ànduma kenn, bi ma amee duma bàyyi ba am di ànd ak kenn. Ma ne ko man, mu ne ma am, mu ne ko lu ma sama bët bi may, sama fit bi duma ko xañ. Waaye gis nga ñàkk kersa moo ma gënal maslaa ba ñàkk sa li nga yor. Maam Ndiaye dafa ñàkkee sa moo ma gënal di maslaa ba ñàkk li ma am. Ndax tey xale bu góor bi, gis nga nit looy liggéey Yàlla di jëw, xaaral ma bloqué la, sonal nga ma ci demande, man joué wu ma. Nit looy liggéey di ci am juróomi dërëm, di ci gis sa bopp, di ci dimbali sa ndey, di ci dimbali sa baay, di ci dimbali sa njaboot, santee ko Yàlla, jullee ko ci yonent bi. Bul gis dara loo xam ne dafa war a fëq sa bët. Yàlla moo ko wan boppam. Xam nga lan la ko Yàlla wanee boppam? Mi ngi liggéey kenkaay, dem di dem Chine di dugal ay conteneur am di ci am dara. Tey am ñu mu taseel, ñooñu ne ko il faut nga dugg ci business bi, soo duggee ci business bi di nga am benn 100 millions balaa 10 jours. Mu xeeb la ko Yàlla doon may, dugg ci business boobu, Yàlla tënk foofu, Yàlla moo ko wan boppam. Waaye nag mu nekk nit koo xam ne ku gëm Yàlla la, mi ngi fii ci dëkk bi, ñaanul kenn, xamalu ko dara, bëggul ku ko ketal. Su ngeen gisee nag lan moo tax ma leen koy expliquer, dama ne ko carrément lii de dinaa ko expliquer ci sama direct. Mu ne ma ngal la boo ko expliquer sama tur bu ko tudd. Ma ne ko duma ko mës a tudd. Mais pour keneen ku mel ni yéen ak kuy tukki, bàyyi leen naïf, bàyyi leen di dugg loo xam ne du seen domaine, bàyyi leen di dugg ci loo xam ne après da ngeen ci am musiba màbb. Ndax tey kii ngi fii ci Dubaay, tey dimbali naa ko ba mu dem jëli passeport am, ndax passeport boo ko yorul ci Dubaay doo dara. Ca Sénégalais la doon fanaane di xëy di fay weer, di fay par weer, ndax hôtel bi boo leen amelee xaas, booy génn doo yóbbu sa passeport tant que génn, tant que fayoo ko. Fi mu ne bu doon dem aéroport, jour bu mu fi def da koy fay 8000 francs, te ëppal na fi 6 mois. Kon donc jour bu mu fi def da koy fay 6 mois. Imaginez 6 mois, 8 mois, si nu ñu koy waxee, 8000, 8000, 8000, 8 mois, xaalis la, da koy fay dëkk bi balaa génn. Tey àddunaam neew ma yàqu na, ndax Yàlla la mu jël ca loxo la ma ca dese ca ëpp. Waaye pour yéen ñuy tukki, ngeen di bàyyi xel, àdduna dara tëwul yàgg. Man su ma tukkee, nit du dugg ci sama néeg, awma ak nit affaire, duma dem kër kenn. Donc li ma indi ci réew mi moom laay lijjanti. Fu ma waay gis fu laay àndal, duma génn te ànduma ak moom. Sama li ma dugal ci dëkk bi mooy sama business. À partir sama business, siquma ak nit dara lu dul liggéey wala nga retireel ma Wave wala ñu liggéey wala jeex na. Duma dugg ci domaine boo xam ni xawma ko. Déjà man jànguma, waa ji dafa jàng. Moo tax ñu ne leen jàng ak ñàkk a jàng jariñul dara. Fii mooy xel, mentalité. Tey waa ji àddunaam yàqu na, mais bis bu demee Sénégal day mën a liggéeyaat, ndax banque mouvement yi mu fa doon def ba génne fa 200 millions, bu demee ba wane compte mën nañ ko lebal 100 millions mu liggéeyaat. Seede Yàlla mooy fëgg. Tey banque bu demee mën nañ koo dimbaliwaat ba mu liggéey 100 000, mooy kiiwam. Kon donc képp koo xam ni yaa ngi ci dëkk bi, na nga bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, parce que nit ku baax la, nit ku yiw la, nit koo xam ni la boo ko gisee doo xam dara lu ko metti. Barke Serigne Fallou, kaay ñëwal, damay bañ nga feeñ de, kaay toog nii.
Ci loo ne? Yaa si jaam? Maa la raw. Kaay toog ni sa kaa bi laa doon expliquer ni ñu la def. Billaay, moom laa doon expliquer nii léegi nga dugg.
Pourtant tey na xool ma sa laay parce que dama newoon ci kii bi.
Dangaa nekkoon ci liggéey bi. Macha Allah. Xoola, àtte Yàllaa gën bu nit. Damay tudd, dama lay wax rek nga ñëw. Comme li ma leen wax, ma ne leen nit booy liggéey bul dugg ci beneen domaine bu dul sa domaine. Ndax tey kii liggéeyee ko fi indi woon, ñu teg ko dil, nax ko plus de xaalisam bu bari, waaye na ko am ngor la, ndax mi ngi toog ànd ak ngorom. Passeport am démb la koy doog a jot, mi ngi nii. Démb la ma ne jot naa sama passeport, Maam Ndiaye, mi ngi nii. Kon nag ku ne war ngaa mën a yeewu. Te tey kii bu gëmul woon Yàlla, tey fii lay jaaree dof ba faw, waaye mi ngi ànd ak esprit normal. Te boo ko gisee nii, danga naan kii teguñu ko dil, danga naan kii mi ngi milliard fi mu toog, ndax sag bi ko Yàlla may.
Maa ngi liggéey depuis 3 ans
Rosi baa ngi nii, rosi banque ba, rosi bi mu bi nu mu tudd hôtel ba, rosi baa ngi nii, jox nañ ko rosi, mi ngi nii, jox ko passeport am. Kon ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na la Yàlla yóbbu jàmm ak salaam.
Jàpp nga ci nag.
Yaa ngi dégg? Léegi bëgg nga ñibbi Sénégal?
Waaw.
Bëgg nga bu ñuy dem ni ñu àndaale?
Def na léegi nag bàyyi rek.
Non, man kay non, dama am ay nit ñu baax.
Xam naa.
Comme man def naa li may def ba pare, damaa bëggoon def fii léegi pour nit ñi ñi seetaan cagnotte, ñu daggal la billet nga ñibbi dem mën a lijjanti ci sa business. Non, du ma tudd sa tur. Ah non, moom du feeñ. Sama numéro code, sama numéro rek laay joxe. Ñu wut luñ ko wu kii mu bàyyi ko fii. Man du ma joxe numéro te àdduna du yàgg ba ma tudd man sax xaw ma sa tur.
Bu waxee sax voix bi dañ koy xam.
Non, kenn xàmmewu ko. Man xaw ma sax turam. Ñii may waxee génn, barki Cheikhul Khadim, xaw ma nu mu tudd, waaye damaa xam ni carrément dafa am lu ma wax loo xam dafa daw sama yaram. Mu ne: "Maam Ndiaye, man sax koor dama naa ànd ak sama doom yi dem Auchan. Bi koor gi desee 2 jours, damaa toog ba si yàgg rek, sama doom bi ne ma woo ma te woo vocal ma ne ma: 'Papa, xanaa duñ dem Auchan?' Billaay wallaay, mu nekk nit ku am sakk. Kii li ko dal, bu doon keneen la dal, barki Seydina Mohamed, mu yennu ay kay, mu yennu ay kiiwam yuuxu. Barki yonent bi, ku am looy dugal rek, dugal ko ci man. Duñu wax turam, duñ ko wane, parce que moom tamit kilifa la. Waaye li ko dal metti na, ndax nekk na fii ci Dubaay te kenn xamalu ko dara. Xamaali la yor. Man maay première personne bu mu wax soxlaa. Te nee na: "Maam Ndiaye, xam nga lan moo tax ma wax la sama soxla? Dama laa gis dëggu gi nga dëggu ak TikTok bi nga nekk ak jom ji ngay demee. Man xolal ba ngaa dégg dëgg, képp koo xam ni rek dugg naa Dubaay, doo dugg sama néeg fii nii, kenn du fi dugg." Kon Yàlla moo ñu boole. Mu nekk nit ku baax, ñaanul, lebul, ñaanuma. Daf ma yóbbul bagage. Bi ma yóbbul bagage rek daal ne ma: "Maam." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ah, xàmme nga ma?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu génne photo bi ne ma ko teg, wan ma photo bi. Ma ne ko: Waa lu tax yow ngay dawal xamaali lii de?" Moo tax ma wax ma soxlaam. Daf ma ne: "Xàmme nga ma?" Ma ne ko: "Xamuma la." Mu génne photo bi ñu bokk ma ak moom bi ma jógee woon Chine, maak fu ak moom ñu photo wu. Yaa ngi dégg? Mu wan ma ay photo Chine ak bu muy dugal conteneur ak marque conteneur am. Lii la ma wan, ne ma man la. Ma ne ko: "Lu tax ngay dawal xàmmaali?" Mu ne ma: "Waaw, dafa am benn ñag bu ma teg dil, yóbbu sama xaalis, sa sama ngor mayatuma may dem Sénégal." Ma ne ko: "An sa jabar sax?" Mu ne ma: "Am naa kër, am naa oto, am naa lii ak naa lii, waaye sama compte laa vidé ba mu set, ma jox ko ko kii. Sama ngor moo ma mayatul ma dugg Sénégal, parce que fi ma nekkoon hôtel laa daloon, comme ni nga dalee ci hôtel bi. Hôtel bi dañoo téye sama passeport ndax dama faa amee nangam." Ma wéef ko démb, mu dem jëli ko. Man nag moom ñaanu de, waaye képp koo xam ne am nga sa juróomi dërëm yéene ko ko, bëgg naa nga joxal ko ko, mu dagg billet dem Sénégal, demaat banque bu mouvement bi mu doon def ci compte bu ko xoolee, suñ ko xoolee dinañ ko mën a lebal xaalis, mu mën a delloowaat business am. Tey li ko dal man mii ñàkkul mu dal ma de. Xanaa kay Yàlla moo ko bind rek, te moom mu doon jaamu Yàlla boo xam ne nag ku gëm Yàlla la, bëggul ko tudd turam. Ñaanu ma, man maa am sama xolu yéene rek may ko, barki Seydina Muhammad. Ndax tey damay xool man bu doon man, man bu doon man, man bu doon man, man Maam Ndiaye Savon bu doon man, Kenn waxatu ko. Kon man yenu naa samay sagar, man xajuma ci loolu. Moo tax chaque jour bu Yàlla sax, képp kuy tukki war ngaa bàyyi sa xel ci lii. Képp koo xam ne dangay tukki war ngaa bàyyi sa xel ci lii. Barki Seydina Muhammad, xaaral ma sotti sama Wave li fi nekk, ma jox leen numéro Wave bi, lu waaye am dugal.
Maam Ndiaye Savon dugal, dugal live Maam Ndiaye Savon.
Ñaanul de, bul wax, damay bañ ñu xàmmee sa voix. Mbokk yi dañoo bon, dañ la koy yéene. Ay mbokk léegi si ñoo bon, mbokk léegi si ñoo bon, dañ la koy yéene, dañ naan ñaw maa ko yéene. Fii fu ñaataa fi ne ma joxe ko fi 35 000, dugal naa 35 000 bi, dugal naa xaa noonu, bu ko dindi, bu ko dindi. 35 bi dugal naa ko ci cagnotte bi. Léegi joxeel ma ko numéro bii nii, numéro baa ngi nii, joxeel ma numéro bi. Man 35 000 moo nekk ci sama compte, dugal naa ko ci cagnotte bi. Njëkk naa joxe, man joxe naa ba mu jëli passeport am. Man li may def duma ko def ci caméra, duma ko def ci dara, waaye li ko dal jommul kenn nag. Képp kuy commerçant war ngaa jàng ci lii. Joxeel ma numéro bi. 78 865.
865. 79.
79. 83. Mina ba épingleel ma numéro boobu, épingleel ma numéro boobu. Tee ngaa dem ci biti wuyu ko ba pare. Barki Seydina Muhammad, ñaanul, lebul. Est-ce que sama numéro bi plafonné wul?
78.
78.
865.
865.
79.
79.
83.
83 83. Waa lu tax kii bi ñëwul? Numéro baa lu waay am dugalal.
Non, bind bi baaxul de.
Numéro bi baaxul de, bi nga bind baaxul chéri. Waxal numéro bi fu.
78.
78.
865.
865.
79.
79.
83.
83. Allo, waaw, ça va bien. Waaw, léegi bu la tuusee da ngay wut loo dugal lekk chéri, da ngay wut. Pay bu leen woote chéri, bu leen woote. Boo leen wootee tamit appel yi du ma ko mën a jël te da ngeen naan damaa ñàkkee sax. Cagnotte bi defuma ko pour ñaanal ko wala ma def ko pour forcer. Damaa def rek lu waay am nga def ko te Yàlla tax, ndax man ba ma koy def taaluma. Man bi ma ko xoolal, gis nga nit ñaa ngi dugal, kii dugal na 3000, kii dugal na lii. Yaa ngi man bi ma koy def taaluma live, bi ma koy def caméra wu ma ko, bi ma koy def vidéo wu ma ko. Man damay def te Yàlla rek tax. Te képp koo xam ne ci weeru koor bi nga nekk bëgg ci loo am, barke Seydina Muhammad, loo ci def Yàlla na la ko Yàlla fay. Damaa bëgg suba bu may ñibbisi ma daggal ko billet ñu ñëw. Damaa bëgg man suba bu may ñëw ñu ànd ñu daggal ko billet mu ñibbisi. Lu ci waay def Yàlla na ko Sëriñ Fàllu Mbàkke fay. In ma déglu ko nii, in ma déglu ko nii, taf ko sama nopp, bu ko dégloo noonu day feeñ. Sa jabar ji moo gëm Yàlla. Jabar ji dafa gëm Yàlla, gëm Yàlla. Nee na ko xoolal, jabar ji dafa gëm Yàlla. Xoolal, nee na ko lu am ma toog, lu ñàkkit ma toog, ndax ba may bégal boobu dara bégalu ma ci àdduna. Kon nag dee leen delloo njukkal. Am na ñoo xam ne tey, jigéen ñoo xam ne tey seen jëkkër bu leen lii arrivé woon, li leen di njëkk a def mooy dañuy dem, parce que mënuñu maîtriser li. Imaginer sa jëkkër teg la ci kër, teg la ci lépp, yaa ngi dégg, teg la ci lépp lépp lépp, teg la ci bonne condition, xëy un bon jour rek lii këpp ci kawam. Boo mënul muñ dëgg, lii doo ko maîtriser. Waaye nag yow jigéen ju baax nga. Xale yaa ngi nii di dugal, am na ñuy dugal 500, am na ñuy dugal 300, loolu ngeen am.